Baax la kii.
Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Tey nag dama andi gan bu mag. C'est la première fois mu wax ci Iba Kane TV. Wër naa ko ba sonn, mais dama ñëw rek may ma reetaan bi comme bii nu ma koy mayee. Iba Kane may ma ko ba beneen yoon rek. Tey nag fii laa ko kepp, xam nga mu tegal def bu simple nag ak jaune rouge bi.
Billaay.
Waaw, nii naa la booy. Pël bu rafet bi fan la jóge tur boobu?
Grand Iba, fay naa la ba pare.
Waaw, fay naa la bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Naa ngi si jàmm.
Man rus naa jaar si sa tur.
Ah, lu tax mosoo jaar sama tur?
Ma ne rus naa jaar si sa tur.
Ah, lu tax nga rus ko?
Ah, bu dul dara sama kilifa nga.
Ah, loolu am na, dëgg la, merci. Dëgg la, mais pël bu rafet fan la jóge?
Pël bu rafet bi. Mu ngi jógee ci sama yaay ak sama benn xarit. Lawbe.
Lawbe.
Waaw, boobu ndeysaan dem si yàlla si kii Iba kii politicien bi di politique.
Jibo, waaw.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Amin, amin.
Moom lañ doon wax pël bu rafet.
Waaw.
Léegi bu génnee rek, sama yaay dama sama pël bu rafet bi ak jaara la. Foofu la jógee, mais du question tardé.
Ah.
Ndax chaque jour damay wax naan rafet rafet jikkoo ko gën. Du ay rafet rafet deuxième la.
Deuxième la. Noo tudd yow?
Man.
Tu sais que man xaw ma sa tur.
Aïssatou laa tudd.
Na nga sant?
Diallo Jéeri.
Aïssatou Diallo. Ah, yow sama Waaw, Aïssatou Diallo.
Léegi sama tur bi nga étalé fii pour lan la?
Ay, Aïssatou Diallo ñu koy wax pël bu rafet. Foo juddoo yow? Sénégal bi wala Guinée wala?
Kaolack.
Kaolack nga juddoo. Ban année?
92.
92. Mais liir nga ah?
Meer laa de.
Ah, mère nga.
Waaw.
Tu es marié?
Non, amoon naa jëkkër nag.
Amoon nga jëkkër.
Waaw, 2015.
2015 ba 2000 ñaata?
Non, yàggul.
Ah, yàggul.
Yàlla dafa weddi.
Ah, lu waral loolu, lu ko andi?
Non, dafa war a jeex rek, bu jeex.
Am ngeen ay bant?
Non.
Ah, amu leen bant.
Waaw, mais defuma fa lu ñaaw, defuma fa lu ñaaw. Dama heure bu ma demee Kaolack, su ma neexee dama fay dem. Xam nga nit sëy na ci kër ba jóge fa.
Dëgg la.
Te amut du fa dem. Du wax seeni wax.
Waaw.
Man nag su ma demee Kaolack, su ma neexee dama fay dem. Bu ma taseeg ñoom du ma sëgg, du ma jàdd, du ma rus.
Dëgg la.
Jàmm laa sekk ak ñoom ba ni mu jeex. Yàlla mooy bakkan sax day wat.
Dëgg la. Ah, kii, avant ngaa dugg si làmb, lan nga doon def?
Man damay commerce ba tey.
Da ngay commerce?
Waaw, def naa people, people laa njëkk a def.
Football?
People.
Football, football nga njëkk a def avant ngay dugg football, avant ngay dugg si làmb.
Théâtre na.
Théâtre nga. Ban troupe nga nekkoon?
Non, individuel la, mais Diop Fall laa doon àndal.
Ah.
Kaolack, dama doon théâtre Kaolack aussi.
Kaolack ban troupe?
Kaolack, doomu Saalum.
Doomu Saalum. Lan nga fa doon joué comme rôle?
Théâtre.
Ban rôle nga ëpp lu nga doon joué?
Ñun nag xam nga rôle, maanaam doo ñëw rek focaliser ci benn.
Waaw.
Tey rôle bi mun na ñëw ñun la yaa koy joué, tey rôle bi ñëw ñun la yaa koy joué.
Dëgg la.
Parce que ñun dañoo répété.
Da nga doon répété.
Dañoo répété. Xëy rek ñëw, xëy rek ñu gis la rek ne la kaay théâtre bi. Dañ doon xëy di répété boobu suba ba ngoon jot.
Dëgg la. Ah, après nga jógee Kaolack ñëw Dakar, ban année nga ñëw Dakar?
2015.
2015.
2015 la.
Lan moo la dugaloo si làmb?
Sama benn rakk nag moo ma ci dugal.
Waaw.
Bu ñuy wax Kara. Kara seen onglerie.
Waaw.
Xam nga Olof Njaay nee na ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. Dama nekkoon ci people bi. Maanaam ci artistes yi, woykat yi, di dem di ñëw. Mu ne ma pourquoi pas nga boole ci làmb.
Dugal si làmb.
Ma ne ko ah, daf may gën a sonal rek. Mu ne ma noo jëlal làmb nga boole ko ci. Man xam naa làmb, xam naa mbëri. Numéro bu la jaaxal, boo ma ko laajee ma jox la ko. Loola réer ci làmb, boo ma ko laajee ma wax la ko. Waaw, après ma commencé ci. Di ci góorgóorlu. Di ci yaa ma gën a xam daal.
Si ba ñu ràññee la si.
Waaw, noonu la demee.
Mais nekk si biir ku nekk en tant que jigéen, ma lay gis si làmb nii, yomb na?
Waaw, yomb na, yombul. Maanaam àdduna dara yombul.
Ah, yombul.
Lekk sax dafa
Yan difficulté ngay rencontrer si?
Ci làmb ji. Ah, comme yéen suñuy mag, suñuy nijaay, suñuy pap, fi ngeen jaar. Foofu la ñuy jaare. Xam nga des fois dangay taseeg benn côté, benn camp, dafay yomb lool. Des fois nga taseeg ñoo xamante dafay métti lool. Mais àdduna bu lépp neexee rek war ngaa tiit ci sa bopp. Nga xam ne ci li nga nekk nii baaxul.
Waaw.
Des fois foog muy nekk neex ba mu yéem la, des fois mu métti tamit ba mu jaaxal la. Comprendre nga? Mais man moom franchement, man pël dëgg yàlla dëgg rek la bëgg. Bu fekkee ci côté mbëri, jàmm laa sekk ak ñoom. Bu fekkee ci entourage mbëri, jàmm laa sekk ak ñoom. Ndax man yàlla dogal na sax damaa ñëw, yàlla jox ma cër boo xamante ne ci mbëri yeeg ñiy ànd ak moom, man yaay rek laay dégg. Xam nga loolu cër la ak liggéeyu ndey.
Dëgg la.
Xam nga sa yaay bu baaxee ndeysaan bëgg ñëpp. Man sama yaay doomu jàmbur ñoo ko gënal ay doomam. Moo tax tey Fu ma dem rek damay ne moom mbaaxam moo may fekk fu nekk.
Ndeysaan.
Fu ma dem ñu accepté ma, fu ma dem ñu bëgg ma. Yàlla xam na loolu.
Mhm.
Kon damay jaajëfal ñëpp. Aw ma difficulté làmb. Xanaa ci benn côté rek des fois yenn promoteurs yi.
Mooy ban?
Des fois da ngay liggéey seeni làmb événement, xam nga, ba jour bi jot nga ñëw ñu lay defal ay barrières, xam nga. Léegi caméraman yi, cadreur yi, fi ñuy taxaw di liggéey, yow doo mun a liggéey parce que sa cadreur bu liggéey yow doo mun a liggéey. Ndax fi kaam bi nekk bu aller retour yi bëree rek jàll yi, xam nga du mun a liggéey. Des fois fii làmb yu bëri day am, surtout yu mag yi, combat yi ndaw yi, pour nga jël ko sax normal du mun a nekk, day impossible. Ci côté boobu rek la.
Mais mosuñu la jiiñ ne Bruce Lee nga fara wala Saalum Saalum?
Non, non, mosul am. Xam nga lu tax loolu du am? Maanaam man tey mbër bu ma toogal, boo gàttee xel da ngay ne yow laa faral. Mbër bu ma toogal noonu, ñoom dem nañ ba xam loolu ci man. Man du ma tricher.
Ok.
Man dama direct. Man xaw ma wax ci suuf, wax ci kaw, man xaw ma loolu. Comprendre nga? Man xaw ma bu ma oowee Balla ne ko yaa fi ne, bu ma oowee Boy Niang ne ko yaa fi nekk. Ñoom seen làmb seen làmb la. Lii mbër bi di def ba daan, loolu moom ñoom la engagé. Du dëgg?
Dëgg la.
Man li may sekk ak ñoom loolu leneen lay doon. Comprendre mooy jàmm.
Dëgg la.
Su ma leen waree jël ITV, jël leen ITV. Nit ki li nga war a def rek ngay def. Li nga war a def boo ko defee, yaakaar naa kenn du la yab, kenn du la dugal ci yenn yi. Des fois nag ñu ngi jiiñ tamit nit te defut waxut, wax dëgg neex Yàlla.
Dëgg la.
Xalaat bu gàtt dafay am. Mais nit da ngay am njort bu rafet ci doomu aadama. Bu lépp weesoo, grand Iba, Yàlla rek moo fi ne. Kenn new fi, Yàlla moo fi nekk.
Moo fi nekk, dëgg la.
Yàlla bu àndu tax yow entraînel, lekkal ba suur, naanal ba màndi, amal xaalis. Yaa ngi dégg, demal sëriñ bu dàkk ñaan, bu Yàlla ànd ak yow doo daan. Xam nga.
Mais nga nekk si milieu lamb, jigéen nekk célibataire, tentation yi bari na de. Mbër yi dinañ ñëw ne xam nga pël bu rafet bëgg naa ko, xam nga, dugal sama kër. Journaliste yi ñu mel ni Iba Kane ne war naa ko dugal sama kër, loolu nan nga koy dundee?
Ah mais sant Yàlla, loolu mënut a ñàkk tamit.
Mais waaw. Waaw.
Xam nga jigéen ci biir góor, Yàlla moo ñu sàkk, sàkk jigéen, sàkk góor, ne bëggante leen.
Waaw.
Xam nga loolu mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Mais Yàlla dogal na ñun, man boobu am naa fulla, am naa fayda, mat naa li ma doon.
Waaw.
Góor du ma yab.
Góor du la yab.
Déedéet, nekk ci biiri góor du tax ñu yeb la. Yàlla dogal na nag nekk naa ci biiri góor, ñu fullaal ma, respecté ma, jox ma cër.
Waaw.
Xam naa ne loolu ci man lañ ko gis. Amaana buñ gisoon ci man leneen duñ ma respecté, duñ ma nawloo. Dama respecté sama bopp, dama fonk sama bopp.
Waaw.
Baatu ginnaaw nag bañu ma ko, ndax man xam nga des fois grand Iba ndeysaan nit du la xam di la Siise.
Waaw.
Loolu des fois day am, mais mënul ñàkk parce que ñun ñoo opté pour nit yi xam ñu.
Waaw.
Bien vrai que xamuñu ñu, comprendre, mais des fois mënul day da ngay des fois nga gis nit mu jéppi la rek, comme ni ngay gisee nit mu gis la rek bëgg la.
Waaw. Mu jëpp. Dëgg la.
Des fois loolu dafay am.
Sa jëkkër mën na génn si mbër nekk mbër?
Ah, loolu de Yàlla moo xam.
Yàlla moo xam.
Waaw, loolu moom Yàlla moo xam, wax dëgg neex Yàlla.
Mais mbër yaa ngi fëgg sa bunt?
Grand Iba, bàyyi ma.
Non, damay laaj rek ndax mbër yi ñu ngi fëgg sa bunt.
Waa xanaa mbëri duñu nit.
Non, damaa laaj. Non, ay nit lañu, moo ma laaj ndax mbër yi ñu ngi fëgg sa bunt.
Grand Iba, bàyyi ma waaye. Pourquoi pas?
Ah, pourquoi pas.
Waaw.
Kon mun na am na.
Non, gisaguma ci kenn de, franchement.
Journaliste ñu ngi fëgg sa bunt? Sa mbokk reporter.
Pourquoi pas?
Ah.
Ay góor lañ, dañuy gis lu ñu bëgg. Waaw wala déet rek moo fi am.
Moo fi am. D'accord.
Mbëri samay frère lañ.
Ay frère lañu.
Lu am nag Yàlla la, fi Yàlla moo fi nekk. Yàlla day takk na sëy ci aras.
Mais damay gis, dama lay seetlu si làmb ji, damay gis xale yu góor lañ lay encadré si wàllu liggéey bi, jàppale la, sa relation ak ñoom c'est fort de lu waral loolu?
Waaw, loolu nag dëgg la ndeysaan, samay xarit lañ.
Lu ma seetlu na nag moo tax ma wax ko. Waaw.
Wax dëgg neex Yàlla, mooy li ma la wax rek. Cër biñ ma jox la, ñu bëgg ma, ma bëgg leen. Déggoo ma ne la nit bëggut ko ñàkk fayda, nit bëggut ko woyede, nit bëggut ko doyede.
Dëgg la.
Amaana buñ gisoon ci man lu doyede duñ ma bëgg sax jege ba may xam.
Dëgg la.
Xëy na dafa am lu ma leen woon rek, ñoom it ñu wan ma loolu, ñu jàppante. Man Seex laa, sama Seex góor la.
Ah, Seex nga. Ah.
Su ma àndee góor ñi war na. Comprendre nga, seexu Yàlla piir laa, di sëtu sërif piir teg si.
Ndeysaan.
Man ñàkk fayda waruma, man fulla rek moo ma war.
Dëgg la.
Ba pare dama jógee Kaolack ñëw Dakar pour liggéey, am lu ma bàyyi sama ginnaaw.
Dëgg la.
Kon man fulla ak fayda rek moo ma war ak def lu jub.
Sa jumeau lu muy def moom?
Moom day liggéey, waaw, mais dafa yaru de moom.
Ah, day liggéey. Ah, d'accord. Bi ngay ñëw, ah, daa yaru. Bëriwul reetaan comme yow.
Non, non, moom dafa yaru.
Ah.
Maanaam moom ni mu waroon mel, moom ni mu waroon mel, man noonu laa mel.
Ah.
Man ni ma waroon mel, moom noonu la mel. Man maa tàng, man maay defante. Mais moom dafa ndeysaan dafa yaru.
Yan baat la la sa yaay di wax boo nekkee si làmb?
Billaay, sama yaay boo ko si dugalee damay jooy de. Sama yaay moom kenn du ko tudd.
Non, may ñu suuti, sa yaay lan la la wax bi nga ne yaa ngi yëngu si làmb ji, yaa ngi ak ñoom Balla Gaye, ñoom Bombardier, moom lan la, yan baat la la dénk?
Sama yaay de, wax dëgg moom xam na ma. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg. Moom xam na ma.
Waaw.
Waaw, bi ma ne ko damay dem, dama bëgg a dem Dakar, damay dem liggéey. Dafa ne Diallo Diéry, yow boo ma tàggu woon ba ginnaaw ci àllu Mali ba sama bàyyi la nga toog.
Déedéet kay.
Waaw, ndax xam naa la. Doo jëw, doo fen. Lu nekkul dëgg ci yow doo ko wax. Te xam naa ne foo dem sa dëgg moo la fa bàyyi. Mu ma demal. Foo dem dinañ la bëgg. Ndax man dama laa bëgg te damaa bëgg doomu jàmbur yëpp.
Ndeysaan.
Bul def luñ lay xeebee. Bul def luñ lay ŋàññee. Bul def loo wax, bul tooñ. Man du ma tooñ.
Doo tooñ.
Man bu ma tooñee, dama koy gis. Man su ma tooñee dama koy gis. Boo ma tooñee danga koy gis. Xam nga loolu dafay am. Yàlla moo def loolu.
Sa relation ak yaay lan la?
Si sama yaay, wax dëgg neex Yàlla, man dama kaa ñeewantal. Waaw, dama ñeewantal sama yaay. Sama yaay dafa sonn de. Sama yaay dama ko ñeewantal. Barke Seydina Muhammad. Dafa nekk jigéen joo xam ne dafa jàmbaar, sonn ci njabootam. Barke Seydina Muhammad. Bi mu toogee ba tey jóg.
Waaw. C'est l'émotion, c'est la vie, li yëpp yaay moo ko waral. Di courage, pël bu rafet. Jàmbaar nga, man xam naa la. Yàgg naa la gis si làmb ji, di courage. Góor yëpp la naw. Waaw, ndax sa liggéey. Mais damay balancer, ñu dugg si beneen terrain, terrain làmb ji quoi. Balla Bombardier, xanaa Balla Boy Niang. Ah, loolu di ñu si mosal tuuti.
Incha Allah. Maa ngi jéggalu grand Ibou, bu ma lii waay, man sama yaay kenn du ko tudd. Yàlla xam na loolu. Dama koy ñaanal gudd fan rek.
Amin, amin, amin.
Daa xaw a tawat sax.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla wéral.
Amin, amin.
Wéral mboolem yaay. Bi yaay Seydina Muhammad.
Amin, amin. Donc ñu dagg fi waxtaan bi. Ñu bàyyi sama jigéen. Di la ñaanal yow tamit, carrière bi nga topp nii, Yàlla na la si Yàlla may ndam. Te incha Allah Yàlla na la si ma Yàlla may ndam. Xam naa loolu, gis naa ko si yow. Yàgg naa la observer sans ma wax la ko.
Ndeysaan.
Ah, yàgg naa jël ay nit, c'est la première fois, tey la ko Yàlla dogal. Mais gis naa sa liggéey, gis naa sa taxawaay, gis naa sa jàmbaar. Jigéen ñi nekk si kii yëpp vraiment ay jàmbaar lañu, mais yow rawatina yow. Waaw, du lu nga toog nii moo tax ma la koy wax. Nee naa la yàgg naa la observer. Yàgg naa la observer. Te li nga wax sa yaay rek, xam naa ne moo feeñ si yow, moo nekk si yow, moo nekk sa jumeau, te moo nekk sa njaboot. Donc maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wër. Carrière bi nga bëgg si làmb ba am lu ëpp lii sax, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Ma bàyyi la nga tàggatoo waa Kaolack, waa Dakar, say jumeau, sa yaay.
Jërëjëf. Maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax. Ndax ku ne xam na diggante yaay ak doom. Rawatina yaay joo xam ne dafa sonn ci ay doom. Toog jógul. Ñu koy ñaanal rek, Yàlla bàyyi ko fi ba ñu teral. Yéene bi moo mais Yàlla baax na. Amaguñ dara nag.
Waaw.
Mais yéene nañ ko. Ak mboolem doom bu yéene yaayam rek. Di ñaanal waa Kaolack yëpp jàmm. Dëgg neex Yàlla. Ndax ñoom, nee naa la lépp ñoom la. Yow tamit di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Ndax àdduna lu la yar may rek du la ko xañ.
Dëgg la.
Te xam naa ne buñ ko defut à 100% it, gëm nañ suñ bopp te xam nañ ne respecté nañ mag ñi ñu mag. Ku nekk xam nañ nu ñuy waxee ak yow.
Dëgg la.
Ku ñu laalul rek, mënoo gis si ñun dara.
Dëgg la.
Pour nga xam ne dañoo tàng wala dañoo naqari deret, faaw nga am loo ñëwal.
Dëgg la.
Mais Yàlla xam na ne man de pël bëgguma sax def li lu ko métti wala ma ko koy wax. Bëgguma ko.
Dëgg la.
Maa ngi jéggalu ñëpp te xam ne des fois nit da ngay toll foo xam ne doo moom sa bopp.
Dëgg la.
Mais du ñëpp. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sama yaay nekk fii, damaa ñëw Dakar ñu bëgg ma. Grand Ibou, barki Alxuraan. Mooy li ma la wax rek, sa yaay bu baaxee bëgg ñëpp, foo dem ñu bëgg ñëpp, ñëpp Dakar, billaahi aw ma seen fay. Dañ maa bëgg. Gëmewuñ ma. Man fu ma taxaw damay mujjee sax ma ne man lan la. Man defuma fi dara. Man duma dara. Importance bi ma nit yi jox, man daf may yéem. Wallaahi, te xam nga ne man yow yaa ma jiitu ci liggéey bi. Amul dara loo xam ne xam naa ko. Amul dara loo xam ne wax naa ko loo xamante ne nit waxu ko. Xamuma dara. Mais nit yi bëgg nañ ma, apprécier nañ ma, fonk nañ ma, nawloo nañ ma. Lu ñuy def rek faaw ñu boole ma si. Affaire boobu nag maa ngi ciy sant ñëpp. Di kontaanee ñëpp. Gaa ñëpp mënuñ laa bëgg. Bu la ñëpp bëggee nga tiit.
Ndax bu noonu amul, jom du yokk. Mais man damay ne ñëpp ma bëgg. Des fois nit mun na communiquer si yow, erreur rek lay doon. Mais bu ngeen fréquenté wala ngeen jëflante rek, dina xam ne ndekete man li ma doon wax loolu amul.
Amul, dëgg la.
Waaw, ñu raxas xol yi rek, xam ne àdduna amul solo.
Mais mënoo terminer sans wax si Assane Ndiaye de. Bawol Production.
Bawol, waaw, Assane sama mag la, sama papa la, sama xarit la, wax dëgg neex Yàlla. Yàlla boole ñu ñuy liggéey, moom it mu bëgg ma torop, teg ma place comme ni muy xoolee doomam yi, Fallou, Ndey Fatou, papa, noonu la may xoolee, wax dëgg neex Yàlla. Ñu nekk ci ma yoral ko nag seenam Bawol TV. Sama ngor bàyyi ma fa, ndax man du ma joxe bopp ci làmmiñ. Tey bu nit bàyyee ñëpp ne yow la, da ngay ànd ak moom ci loolu. Wax lu ma xewle mu ngi ci, parce que Seydina Muhammad. Du ma ne kenn Yàlla nuyu na te gisuma ko. Man du ma genre boobu. Billaahi wallaahi. Su ko deful woon dama naan la ah sama gaañ la rek, pare naa ci. Mais lu ne lay daj ci man. Lu ni may sonnee ci moom, di ko sonnee ci chaîne bi, noonu lay sonnee ci man, di ko sonnee ci lépp. Da koy ñaanal njabootam bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla bàyyil ko fi yaayam, moom dafa bëgg yaayam, Yàlla defal ko jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Merci.
Ñu daje xam naa le 1er janvier.
Waaw.
Incha Allah, après combat bi.
Dina ñëw.
Ñu analyser ko wala avant, incha Allah.
Bu la neexee.
Waaw, incha Allah, benn problème. Merci. Donc tey lii laa leen andi loon, mbokk internet Iba Kane TV yi. Ah, xam naa ne xam ngeen tuuti si Pël bu Rafet, xam ngeen turam, xam ngeen fu mu dëkk, xam ngeen ne jumeau la. Donc lii ah ñu bëri xamuñu ko woon si moom. Donc di yéen a ko am en exclusivité fii si Iba Kane TV. Yaa Pël bu Rafet, kontaan naa si yow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la jëkkër bu baax, may la njaboot bu barkeel, ba nga yóbbu sa yaay màkk.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Maa ngi la koy ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.